Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Mbirum transfert Sadio Mané, kii di xibaar bi yaa ngi biral ne kat jamono bi li nga xamante ñoo de Bayern Munich daal dinañuy def li nga xamante ni mooy seen première offre boo xamante ni officiel la, teg ko ci table Liverpool, muy 24,5 millions d'euros. Waaye Liverpool dañ ko daal di rejeté, dañu koo xeeb. Maanaam kii di xibaar baa ngi biral ne Bayern Munich teg na la toll ci 24,5 millions d'euros plus 4 millions de bonus, voilà, 4,7 millions de bonus. Loolu la Bayern daal di teg ci taabal ji, waaye Liverpool dañ ko daal di rejeté ndax dañoo xeeb loolu, bëgg nañu daal lu ëpp loolu. Kii di xibaar baa ngi biral ni waxtaan bi dina wéy ci fan yi di ñëw, ndax jamono bii ñuy waxee yéen moom ay contact direct moom mu ngi dox ci diggante ñaari club yi. Fabrizio Romano mu ngi xamle ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom pare na ngir amal ay waxtaan diggante mag ñi nga xamante ñoo de Bayern Munich ngir ñu war a mën a déggoo ci li nga xamante ne mooy li ñu tuddee personal terms. Ndax kat fii ñuy waxee ak yéen amul accord yoo xamante ne dox na ci diggante Bayern ak joueur bi ci boppam. Bayern dafa wax rek li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam, mais accord moom daal doxawul ci diggante ñaari camp yi, muy diggante Sadio Mané ci jëm boppam ak ñii di wax Bayern Munich. Foofu itam waxtaan baa ngi fay wéy, maanaam lan la joueur bi di laaj ak Bayern lan la ñuy d'accord ak moom, bokkul ak li nga xamante ne moom la ñaari club yi di waxtaanee te muy njëkk gi ñu ko war a jëndee. Loolu yëpp kayiti xibaar biral na ne fan yu néew dinañ ci am loo xamante ne dina ci leer. Voilà, kon loolu mooy li nga xamante ne mooy mbir mi. Offre bu njëkk Liverpool dañ ko rejeté. Bayern na war na foog ñu yokk seen loxo bu ñu bëgg a jot ci joueur bi. En attendant ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, lépp loo xam ne aju na ci wàllum salaire ak ya ci aju. Li nga xamante ni nag moo aju ci mbirum CAN 2027, kayiti xibaar biral na ne Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni maanaam samp nañu seen ndënd, voilà, ngir dalal li nga xamante ni mooy jogante yooyu le, muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ne war nañ ko amal ci 2027. Xam nga Coupe d'Afrique bii di ñëw mi ngi ko war a amale ci Côte d'Ivoire ci atum 2023, ba ca topp de 2025 Guinée la ñu ko jox. Voilà, kon Guinée ñoo war a dalal googule. Sénégal nag moom bokk na ci juróom-ñaari dëkk yi nga xamante ni ñooy xëccoo ngir dalal li nga xamante ne mooy CAN boobu ci atum 2027. Juróom-ñaari dëkk yi nag ñoo ci nekk, bokk na ci Burkina Faso, Maroc, Zambie, Tanzanie, Botswana, Namibie ak Sénégal. Loolu mooy dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo ngir war a mën a dalal li nga xamante ne mooy CAN boobu. Ñu fàttali leen Sénégal bi depuis 1992 la gëjoon a dalal li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique fii ci réew mi. Jamono bii nag ñu ngi def liggéey bu rëy rëy lu aju ci wàllum defaraat stade yeeg ya ci aju. Gis ngeen ne tabax nañu stade bu bees, muy stade bi ñuy footballé te muy stade Abdoulaye Wade. Naka noonu tam li nga xamante ne mooy stade Léopold Sédar Senghor, tàmbali nañ li nga xamante ne mooy liggéeyaat bi, dañ koy defaraat ba mu dëppoo ak jamono ak yeneen stade yoo xamante ne ñu ngi ci région yi, comme ni nga xamante ne la ko ministre bi daal di xamlee woon. Jamono liggéey yooyu yëpp tàmbali na. Sénégal dara du dégg maam yitteem lu dul dalal li nga xamante ne mooy CAN ci at yi di ñëw. Li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique 2023 déjà moom ñu ngi ko war a amal ci Côte d'Ivoire, boobu moom presque agsi na, mais ba ca topp di 2025, ku ne xam na ne fii Afrique moom yàgg nañu fi jox ab dëkk ngir mu war a dalal CAN, ñu dem ba mu des benn at jàpp 2 at ñu toxal ko yóbbu ko ci beneen dëkk. Loolu moom du fi ngan. Voilà, te Guinée xam ngeen ne mbirum crise politique mu ngi fa, lu ne mën naa xew balaa ñu cay àgg ci atum 2025. Balaa boobu nag su fekkee Sénégal pare sax mën nañu bañ a xaar 2027, mën nañu ko jëlee Guinée dal di ko jox Sénégal, ndax ñoo gën a jege Guinée jamono bi, te bu fekkee ñu gën a pare su boobaa it mën nañ ci jot. Voilà, Afrique fii moom yaakaar naa ne loolu yàgg ngeen ko fi gis. Cameroun gii nii CAN bi mu dalal mu jakkoon nañu ko jox, waaye ñu gis ne mbir mi sottiwul woon. Maroc li ni mel daloon na ko fi. Kon bu fekkente ne jox nañu ko Guinée, ñu ñaan lépp sotti ba mu mun ko dalal ci atum 2025, mais bu dee leneen xew na it, bu fekkee nga pare mën nga ci jot, mën nañ la ko jox nga dalal ci atum 2025 boobule. Waaye daal ak lu mën a xew moom Sénégal samp na nam ci atum 2027, muy ñetteeli CAN bi nga xamante ne mooy ñëw ci kanam ngir war ko mën a dalal, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Wàllum transfert ci bitim réew, kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat Real Madrid ak Atlético de Madrid dañ leen daal di offrir ki nga xamante ni mooy Gabriel Jesus bi nga xamante ne mooy attaquant bu Manchester City. Xam nga Manchester City dañoo dal di signé ñaari attaquant yu bees, bokk na ci Erling Haaland ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Julian Alvarez, muy ñaari attaquant yu bees yoo xam ne dañu ñëw foofu la ca Man City fekk si ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus bi nga xam ne gis nañu ne ni ki saison bi ñu weesu première partie bi daanaka joué wul lu bari, ci joué match yu mujj yi rek lañ ko gis muy joué ay match di dugal ay but. Voilà, jamono bi nag kii di xibaar baa ngi biral ne moom dafa bëgg a génn club boobu. Man City nag dal dinañu koy dal di tegal ñi nga xamante ne Atlético de Madrid ak Real Madrid bu dee bëgg nañu ko. Kii di xibaar bi biral na ne ki nga xamante ne mooy joueur bi ci boppam moom fi mu ne nii li nga xamante ne moom lay laaj comme salaire mu ngi toll ci 5 millions après taxe. Voilà, 5 millions d'euros moom bariwul, loolu lay laaj par at.
Loolu lay laaj pour ñu fay ko ko ci salaire am. Kii di xibaar bi ne Atlético moom dañoo dal ci deltu ginnaaw, ñoom dañoo rejeté li nga xamante ni mooy chance boobu ngir war a mën a signé Gabriel Jesus. Waa Real Madrid moom, ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti bëgg na joueur bi. Moo tax kii di xibaar bi biral na ne jamono bi ñu ngi dal di jàngat ay mbiram ngir xool ndax dañu koy signé am déet. Ndax fii ñuy waxee ak yéen, ki nga xamante ni mooy Luka Jovic, déggoon ngeen ne Getafe dañu ko koy abal. Kon nag bu fekkente ne Mariano mi ñu doon wax ne moom it dafa bëgg a dem, dem na, yaakaar naa ne Karim Benzema moo fay des. Moo tax dina jaaru ci ngir ji Real Madrid ñu dal di signé beneen attaquant. Moo taxit ñu ngi jàngat ci mbiru ki nga xamante ni mooy kooku le di Gabriel Jesus, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci tëngum xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.